Mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ci gën a fës: Dakar Dem Dikk xëy na dàbbaliwaat ko ci muy banque yoxom ci liggéey bi niki démb la ko tàmbali. Li ko waral mooy ñaxtu jëm na nag ci seen compte yooyu nga xamante ne IPRES da ko bloqué. IPRES nag ne kër gi di Dakar Dem Dikk da ko yoral bor, ñu xayma ko ci 6 milliards ci suñuy koppar. Tey ji nag ñi ngi amal ab ndaje mu yaatu ngir seet nu ñuy génne ci jafe-jafe yooye. Gendarmerie teg na loxo lu toll ci genn wàllu tonu yamba ak ñetti gaal fële ca géej bu Soumbédioune. Foofee nag la yëf ya xewee, waaye nag marine nationale ba amoon na ay jafe-jafe lool ndax jumtukaay yu néew. Loolee nag tax na ba daal day def 7 waxtu ngir yóbbu gaal yooyee ci direction bu marine nationale. Maître Abdoulaye Wade jamono yi saa yu nu waree ne dafay wax rek newaat tekk tekkaaral, kenn xamul nag lu waral tekk tekkaaral googee. Ñenn ci ay analyste gis ni maître Abdoulaye Wade dong moom moo mën a tax, moom moo mën a wax lu waral nag mu ne tekk tekkaaral. Waaye nag ñenn ci sénégalais yi ñoom nag dañu gis ni wàllu politique bi fii ci Sénégal fakka taskatu xibaar yi di yóbbu yeggu fa, jafe-jafe kay feneen la nekk. Dañoo war a seet li nga xamante ni moom moo gën a yitteel askan wi. Yaatal ji tey ji nag ñi ngi ko def nag ci courant bi nga xamante ni ci bi lay bàyyeekoo. Ñu gis ne nag ñu koy jëfandikoo ci Sénégal daanaka taxu koo bari, ba tax nguurug Sénégal am ab mbébét, maanaam jëfandiku gi téeméer boo jël ñu xayma ko ci 20, ci ñu xayma ko ci 20 téeméer boo jël, mu doon loo xamante ne mbébét la bu mu bëgg mu sotti fii ak atum 2017. Mbokk yeeg xarit ñi seetaan, lii mooy ponk yi gën a fees ci xibaar yi. Yaatal geeg faram-fàcce gi nes xiis lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Fële ca dexu Gulumbu nekk ca diwaanu Tambacounda, jësit ba daan nay defati ab giraawaali, ab doomu aadama la faat. Kooke nag ñu ngi wax ni ma nga fekk baax ca Guinée Bissau. Jamono yi ñuy wax ak yéen nag, liggéeykatu Dakar Dem Dikki dañoo daal di dàbbaliwaat seen xeex. Démb la ñu ko tàmbali, tey nag ñu xëy amal ab ndaje mu yaatu ngir seet daal nu ñuy génne ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy jànkonteel. Liggéeykat yooyee sax démb jot nañoo daal di tàmbali loolee nga xamante ne rek moom mooy grève bi, banque seen loxo ci liggéey bi. Loolee nag gannaaw ba nga xamante ne rek seeni compte yi nekk ci IPRES dañu ko bloqué. IPRES ne Dakar Dem Dikk daf ko yoral bor, ñu xayma ko ci 6 milliards ci suñuy koppar. Waaye nag la ñu xamle mooy jël nañu ay matuwaay, mu doon ay xaatim boo xamante ne war naa dox ci diggante nguur gi ak Dakar Dem Dikk. Ñu teewlu Mamadou Goudiaby, secrétaire général bu syndicat bi ëmb liggéeykat yi, ak Dame Diop, directeur général bu Dakar Dem Dikk. Ñu teewlu leen ak Macky Tall.
Milliard bi nga xam ne ministère des finances moo ko signé ak direction générale ne da koy versé xaalis le 17 mars dernier, te versé wu ko, na ko versé. Le ministère des finances a violé la loi. Tey jii état moo ñu war a delloo 5 milliards, puisque dañuy avance 1 milliard, 4 milliards kon la ñuy desee. Dañuy wax ban jour la ñuy signé convention bi. Beneen bi mooy ndigalu président de la république ne nañu dem à 60 ans. Direction générale waxu ci ba léegi.
Dakar Dem Dikk depuis ñu créé ko bi mu amee ba léegi versé wul daanaka cotisation IPRES, mu toll ci ay milliards. Donc loolu nag boo hérité kër da ngay hérité loolu aussi, mu toll ci ay milliards. Tey man mënuma fay loolu. Wax naa leen ne IPRES moom ma yónnee kayit, yónnee ma huissier ne naa ko fay, mais président de la république dafa joxe woon instruction depuis daaw que nañu delloo Dakar Dem Dikk li ñu ko ameel pour que mu mën a faj ay soxlaam. Ci cadre boobu rek lañ mën a fay IPRES. Donc bi ma jotee kayit bi, dem naa waxtaan ci ak directeur général IPRES, mu d'accord ci ak man, ñu def mainlevée. Tey ci suba gi wax naa syndicaliste yi que jot naa mainlevée bi et que donc tey dinañ débloquer compte yi pour que ñu continuer liggéey.
Genn wàllu ton ci yamba moom la gendarmerie teg loxo fële géeju Soumbédioune, teg ci ñetti gaal ak ay bant. Loolee nag ñi ngi ko jàpp, waaye marine nationale ba amoon na loolu ay jafe-jafe ci yóbbu gaal yooyu fële nga xamante ni moom mooy direction bu marine nationale. Daanaka def na lu toll ci 7 waxtu ci géej gi. Adiatala Youssou Baro.
Xaaju tonu yamba naroon naa romb takk der yi budul woon seeni xereñ. Ñi yore woon gaal yi toll su 8, 7 yi téye nañu leen, am kenn ku rëcc. Ci kaddu ñenn ñi, jaaykatu drogue yooyu ñu jàpp dañu bokk ci bande bi ñu téye woon ay bés yi ci Kër Mbay Fall.
Am na ci benn boo xam ne benn gaal goo xam ne dafa doon jéem a daw. Gaal googu nag moom moo defoon 10 saaku yamba, saak bu ci nekk 50 kilos la. Mais yeneen ñaari gaal yi di gaal yu mag, ay bois la def. Donc loolu doon na loo xam ni Kenn du ko rafetlu. Juróom-ñaari nit jàpp nañ leen ci juróom-ñaari nit yi, capitaine bi sénégalais la, mais ki nga am nañ benn Bissau Guinéen boo xam ni mu ngi ci biir. Ñooñu ñu ngi ci loxo gendarmerie comme drogue bi nga xamee ne moom la ñu jàpp. Bateau boobu de, gaal boobu déjà dem na marine ba ñu jël, gendarmerie jël na drogue bi. Donc fii ñu toll actuellement, yeneen ñaari gaal yi nga xam ne ñoo def dénk bi moom la ñu war a dugg ci biir jël ko yóbbu ko marine pour mën ko jox ñi nga xam ne ñoo war a toppatoo loolu.
Naam jàpp nañu yamba yi ak te ay nit, wante ngir yóbbu gaal yi nekkul woon lu yomb ci marine nationale. Nataal yi di ko wone, def nañu li toll ci 7 waxtu ngir yóbbu leen ci ndimbalu ay gaal nappkat, donte njiit yi weddi nañu ñàkkum jumtukaay yi.
C'est une question de plan d'eau parce que cette partie il y a du sable, donc le bateau de la marine que vous voyez.
Li waral yéexaay bi bokk na ci ay jafe-jafe ci wàllu plan d'eau, ndax fii dafa bari suuf lool ba tax na bateau marine bi mënun faa yegg. Loolu tax ñu seet yeneen jumtukaay yu gën a woyof comme gaal yi ngir mën a egg foofa. Kon mbiram technique la, loolu tax daal ñu taxaw fii ba baa ñuy am pexe.
À trouver des solutions pour pouvoir convoyer les cargaisons.
Jaaykatu yamba yi ndax dañoo amatul fenn fu ñu mën a jaar ci tefes yi. Soumbédioune naroon nekk fu ñu waroon a wàccee drogue bi muy guléet.
Adia Talla, maître Abdoulaye Wade jamono yi nag saa yu ne dafay wax, dañuy seetlu ni dafay dellu gannaaw. Ñenn ci analyste yi gis ni menn maître Abdoulaye Wade moom moo war a tax, moom moo mën a wax lu waral muy dellu gannaaw. Waaye nag sénégalais lu ñu gis moom leneen la, moo di ne wàllu politique bi ni ko taskatu xibaar yi di ñoddee fii ci Sénégal dafa ëpp lool, dañ ko yóbbu fu kawe kawe, te nag am na foo xamante ne nii fa la ñu waroon taxaw seetlu muy jafe-jafe yi nga xamante ni moom la askan wi jànkonteel. Ibrahima Kamara, Modou Diop.
Politique di faral di akimo yéenekaay yi, yenn yëngu-yëngu yi njiitu réew ma woon mujje fomb mel ni lu soxalul askan wi.
Politique dafa am ay moment, mais actuellement dañu nekkul ci moment politique parce que crise mondiale dafa am.
Déedéet, amaluñu njëriñ de, xanaa ñu avancé rek, waaw, ñu wàññi wax ji.
Li gën a yitteel askan wi mu mel na du dëkk rek di wax ci politique.
Chaque instant Abdoulaye Wade, Macky Sall dem ba si nit ñi xam nga consacré wu ñu liggéey, xam nga jëmale suñu réew. Mais politique mënul jëmale réew. Ñii politique nañu politique, mais ñiy liggéey tam ñu liggéey, xam nga, ndax loolu mooy développé réew, xam nga. Mais boo xoolee réew mi dafa mel ni politicien dañ ko tënk, xam nga, dañ ko noot, te loolu booy xool dafa répercuté si système bi, secteur yëpp.
Taskatu xibaar yi jël seen wàll ci gis-gisu askan wi ne ñooñee ñooy xamb coowal politique bi.
Yéen journalistes yi war ngeen di dévier politique bi, parce que bu ngeen topp fekkee ne ngeen toppee homme politique yi topp seen kaw rek, toujours on tourne au rond.
Culture, mbirum social, yeneen question xamante ne préoccupation sénégalais yi la, te ab réew di am débat. Sénégal lu gën a naqar nit ñi mooy débat sur les vraies questions duñ ko def ci suñu réew mi, maanaam débat économique bi xam ne war nañ ko mën a poser, parce que ab réew yëpp àdduna léegi économie pratiquement moo leen yore. Mais boo dégloo du am débat économique, politique ngay dégg, xuloo, xaste, affaire yi. Et puis boo dégloo ba une heure bi jeex nga déglu politique te di man lan laa ci jàng.
Politique politicienne bi ak coow lu bari li dem ba mel ni lu safatul sénégalais bi, nit ñi, kaddu yi, doxalin bi ba mim réew moome boppam ba léegi.
Ñu gis keneen ku doxalee neneen muy Cheikh Sadibou Keita, jiite woon police bi nga xamante ni moom mooy xeex lépp lu soxal wàllu sinébar fii ci Sénégal, te ñu mujjoon ko nag dàq gannaaw ba ñu tegee ci kawam ay tuuma. Moom moomee nag yëkkati na kàddu tey jile, nee na nag ci Parti démocratique sénégalais la fare, moom moomee di Cheikh Sadibou Keita. Xibaar yi soxal njàng mu kawe mi, Moustapha Sall di toppatoo mbirum ñaxtu ga ci SAES, di syndicat bi ëmb ñiy jàngale ci njàng mu kawe mi ak njàngum secondaire bi. Ñoom nag moom daal dinay sol robu avocat ngir layal étudiants yi nga xamante ne nag ñoom ñoo doon ñaxtu ci takk der ya nekk ca université ba. Moom nag nee na loolee du dëgg, du yoon, te itam dëppawul ak charte yi nga xamante ni moom la ñu teg ci njàng mu kawe mi. Ñu teewlu ko ak Aminata Mbaxi Sow.
Étudiants yi am nañ droit buñ amee lu leen naqari. Ñun ay étudiants lañu woon fii, dañoo nekkoon ci mouvement étudiant, daan def ay assemblée générale ci buntu faculté yi. Defuñ ko ci mbedd mi, ci biir lañ ko defee. Am nañ droit bu ñu amee lu leen naqari ñu xool li leen naqari mën na am, bu ñu amee jaaxle njaaxle mun na am mu saafara wala déet, waaye am nañ droit wax ko. Buñ ko waxee te yàquñu, agressé wuñu kenn, nañ leen bàyyi ñu def ko. Démb nag alkaati yi ñoom ñoo leen agressé, ñoo fi dóori grenade. Man maa ngi doon jàngale, dama mujj génn parce que mënu moon noyyi. Sama collègue yi ne woon foofu ci biir amuñu fu ñu jaar.
Loolu nag lañ leen wax ne alkaati yi nañ respecté yoon wi, c'est-à-dire que ki leen fi indi, recteur moom mooy chef bi. Parce que ñun policiers yi waxuñoo ak ñoom, recteur mooy président assemblée, moo leen fi indi. Nee nañ ko na leen génne waat ci biti. Bu coow amee ba yàq am ñu ñëwaat. Waaye université bi bu fi ñu toll dañ leen fi defal camp. Loolu la SAES mënu nangu tey te du ko nangu suba.
Moustapha Sall di toppatoo mbirum ñaxtu ya ca SAES. Bu ñu desee ci njàng mu kaw mi, daañu waxit ci mbirum bourse yi, di xibaar boo xamante ni leeral nañu ko. Lu toll ci 10,002 ci ay étudiants jot nañu seeni bourse. Ki ko xamle nag di directeur bi nga xamante ni moom mooy toppatoo wàllu bourse yi. Naka noonu it wax na ñiy doog a am baccalauréat, lu toll ci 10,003 nag ñi ngi saytu seeni mbir ngir ñoom it ñu mën a jot seeni bourse. Lassana Konté doon na janoog démb taskatu xibaar yi, ñu teewlu ko ak Ibrahima Kane.
Présentement fay nañu lu ëpp 62 000 étudiants. Alors ci ñooñu nag, les nouveaux bacheliers aussi fay nañu lu ëpp 13 000 yi. Donc globalement ñi ëpp ci étudiants yi fay fu ñu toll nii def naa fay nañu leen. Bon, ñi ci des, maanaam ñi nga xam ne peut-être am nañu ay problème, soit dafa am erreur ci kii bi, en tout cas am nañu ay quelques jafe-jafe yi desee yi des. Bon, ñooñu je pense que li ci gën mooy ñu approché wu direction des bourses, ñu seet lan mooy problème bi pour ñu mën ko saafara tuuti daal. Bon, ci loolu nag war nañu aussi mbirum aide yi, maanaam nouveau bachelier yi nga xam ne amuñu bourse, ñooñu mun nañu def aide, demander aide, comme ça dinañ leen di jox aide. Nee naa président de la République laaj nañu ñu ne ñu def suñu kéem kattan, koo xam ne fekkee amoo bourse ñu jox la aide.
7 fan ci weeru mai di bis bu ñu jagleel njirim yi nga xamante ne nii dañu amee jàngoro yi sida jëlee ko ci seeni waajur. Tey jii la ñu koy màggal. Dañuy dem nag ba diwaanu Kolda wax ci jafe-jafe yi nga xamante ni diwaan boobee ma ngi koy jànkonteel ci xale yooyee, ndax waral nag bokk na daal ci seen wàllug dund, amuñu lu ñu lekk, daanaka jafe-jafe la ci ñoom. Waaye tamit ci seen wàllu faju itam loolee jafe-jafe la. Ñu ëpp nag ci xale yooyee sax amuñu kayitu juddu, muy jafe-jafe yu métti yoo xamante ni ñu ngi koy jànkonteel ba ci sax seenum njàng ci daara yi. Ñu ànd ci ak Abdoulaye Diallo.
Lu jege 500 gone yi seen waajur faatu te ñu bari ci ñoom yore jàngoro yi sida la ñu ràññee ci diwaanu Kolda. Lu tolloog genn wàll bile nombar gone ñoo nekk fu ne ci diwaan bi te kenn boolewu leen ci bile kuréel bi ëmb gone yi seen waajur faatu te ñoom ñu amee bile jàngoro wu bon. Moo waral ñu bari ci ñoom di dundee ay jafe-jafe yu tar, ay jafe-jafe yi aajowoo seen wàllu lekk, wàllu wérgu yaram wala seen wàllu njàngum lekkool. Ñenn ci ñoom ñàkk kenn ci seen waajur wala ñaar ñi, ku leen di yor te yar leen daa bokk ci jafe-jafe yi ñuy dundee. Li gën koo bare, seeni maam wala seeni beneen mbokk moo leen di yor, te mu am si ñoo xam ne amuñu boobu doole pour mën a dalal ci seeni njaboot gone yi ni mel. Gone yi amee sida ci diwaanu Kolda, ñu bëri ci ñoom amuñu kayit juddu wala dugal lu ñu leen lekkool. Léeg-léeg mu am si ñoo xam ne ni ñuy nëbbee seeni feebar bi da leen di indil gàllankoor. Lu yàggul, ab xale bu jigéen buy jàngee ci daaray diggu doomi la ay njaatigiyam duma yaakaar ne daa bañ a liggéey, te xamuñu ne kooku daa yor jàngoro bi xajamal wergu yaramam. Ñàkkum béréb fajukaay, ay liggéeykat yu xarañ ci wàllu wergu yaram, jigéen yi war na lor te du ñuy nangoo dem ca kër docteur. Ci jigéen yi wasin ci kër yi ñooy gën a tax waajuri jigéen yi di wàll jàngoroy sida seeni liir. Moo waral ci at bi weesu 32 liir ñoo juddoo ci diwaanu Kolda te ñu amee jàngoroy sida boo xam ne seen yaay moo leen ko wàll, donte li ñu amal ngir xeex sida ci diwaan bi. Laata mbirum gone yi seeni waajur faatu te ñoom ñu amee jàngoroy sida di itteel nguur gi ak ay partenaire am, ñi amee bi lay jàngoro ñooy wéy di ànd ak seen métit.
Abdoulaye Diallo, cant ak ngërëm ñeel na la. Sénégal di ci def xeex bu rëy muy fexe ba fii ak atum 2015 benn xale bañ a juddooti ak jàngoroy sida. Lu soxal nag frontière bi Sénégal tëjoon diggam ak Guinée, démb jëriñ di dénk wàllu wér-gu-yaram wax na ni frontière yi daanu ko ubbiwaat, waaye Sénégal yi nag ñu nga ci am xel ñaar di ci tiit lool. Bu ñenn ñi ñoom rafetee njox ci lu ni mel, ñi ci des nag dañu jàpp ni daal lii jar naa bàyyi xel bu baax a baax ndax jàngoroy Ebola ji. Salimata Aw Seck, Modou Diop.
Décision wu gouvernement Sénégal ubbiwaat frontière am ak Guinée, sénégalais yi ànduñu si ndax nee nañ dafa teel.
Dafa gaaw, waaw, dafa gaaw trop. Normalement gars yi war nañu ko bàyyi, war nañ ko bàyyi ba si kanam tuuti.
Waaw, teel na daal, parce que mënoon nañu xaar fii peut-être ak 6 mois mu wóor la ne feebar bi génn na Guinée, Bon, ñu soog a ubbi frontières yi daal, man noonu laa gisee.
Waa ji di ñu xamal ni rafetlu na lu ni mel, wante nañ ci teg ay kaaraange yu wóor.
Je pense que ne amul benn problème, ah, seulement que dañuy yokk sécurité bi, affaire yooyu noonu, xool frontière bi ñuy dugg ki génn, jël ay frontière bi teg fa ay médecins yoo xam ne dañuy mën a assurer surveillance bi quoi. Je vois que loolu rek la, amul benn problème.
Ñeneen ñi moom li ñu xamle rek mooy jàngoro ji di Ebola naam dellu na, wante mën naa ñëwaat saa su ne.
Kenn ku ne na toog fa mu dëkk ba feebar bi jeex. Bu feebar bi jeexee na ñu doog ko ubbi, waaye fi ñu toll nii jeex na ak jeexul daal man dayul sama xel. Angola la tudd xaw ma. Waaw, du laal laa dégg ñuy wax ñu ne Angola.
Ci fàttali, gouvernement Sénégal dafa tëjoon ay frontière am ak Guinée ci weer yee ñu weesu. Loolee gannaaw ba nga xamante ni dañoo xamle woon ni jàngoro ji më nga ca Guinée te ma nga fay faat ay nit yu bari.
Ñàkk ay kër yu ñu liggéeyee ci wàllu mbay meek yeneen, waaye tamit jafe-jafey courant ak jafe-jafe ci wàllu barab bu ñu fajoo. Loolee la askan wa yeewoo ca Belel Cissé nekk ca communauté rurale bu war xoox ca Linguère di jooytu. Loolee taxoon na nag ba ñu amal ab toogaayu ñaxtu niki démb ngir wane lépp lu leen naqari. Modou Mbaye.
Fii moo di Balel Cissé, di benn dëkk bu 3 kilomètre dong dox diggam ak commune bu Linguère. Askan wi yeewoo fii ñu ngi jànkonte ak ay jafe-jafe yu bari, te li ko waral bokk na ci ndox mu doyul ak ñàkk yoon.
Am nañ forage, waaye forage ba léegi nit ñi yëgun ne am nañ forage, parce que ba léegi branchement yi duggul ci biir kër yi. Nit ñi dañuy xëy di rang ay sareet di rooti, ba léegi yëgun ne Belel am na forage.
Yoon bi bari ay sikkuus, bari ay suuf, nga ràng saret dem bala ngaa egg Linguère, yàlla mën naa def lu ko neex.
Askan wi di ñaawlu ñàkkum courant bi am ci seen gox bi, moo ne poteau électrique yi ci biir dëkk bi la ñu jaar ngir jox courant seen forage bi.
Courant bi ñëw na ba ci forage bi, waaye ba léegi mënuñoo jëfandikoo courant bi. Looloo tax école bi, élèves yi ciy jàngee ay lampe pétrole la ñuy jàngee, te pourtant lampe pétrole yooyu ba léegi am nañ ay cadres yoo xamante ne bii ñu ngi ci réew mi. Boo demee université Cheikh Anta Diop wala UGB, ay étudiants yoo xam ne fii leen sosoo te ay lampe tempéré lañ doon jàngee. Mbiram courant nag, wax dëgg yàlla, bu wàccoon dañ ko sant bu baax, ndax 5 at yi ñu génn kenn xamul ñaata fas wala ñaata kii leen fi sàcc, te problème insécurité rek la. Suñu mënoon am ci courant bi daal dinañu gënal.
Ñàkkum barabu fajukaay ci Balel Cissé dem na ba feeñ ci wérgu yaramu doomu aadama yi, te ñi gën a loru ci mbir moomu bokk na ci jigéen ñu wann lor yi.
Bu ñuy am doom ci dëkk bi la ñuy amee doom. Yoon bi nga xam ni moo leen yóbbu hôpital Magatte Lô sax defaruñ ko defar bi nga xam ni tey ku ci mën a am doom mën na laa yóbbu ci yóbbaay bu gaaw.
Nga tollub diggante ñu ne kaay ràng saret bi dem Linguère. Yoon bi bari ay sikkuus, bari ay suuf, nga ràng saret dem bala ngaa egg Linguère, yàlla mën naa def lu ko neex. Li ñu bëgg nag mooy ñu am case de santé fii ci Balel ngir ku bëgg mucc mucc ci jàmm ak salaam.
Ci benn sitting bu ñu amaloon ci biir dëkk bi, askan wi yeewoo ci biir Balel Cissé ñu ngi ñaan kilifay nguur gi ñu andi saafara ci seeni jafe-jafe.
Orpaillage di liggéeyu seet or bi bari na lu koy ñu koy jëfandikoo di ko def fële ci bëj saalumu réew mi, waaye tey nguuru Sénégal dafa am benn matuwaay, am mbébét boo xamante ne nii bëgg na ko, muy nag ñu tëral ay barab yoo xamante ni dañ dara taxu koo ju rek lu may xool or bi. Loole nag ngir sax nguuru Sénégal moom it mën cee am pàcc moo xamante ni dina ko jëfandikoo. Loolu tamit ñu seetlu war naa mën a indi kaaraange ci barab yooyu nga xamante ni dañ fay faral di seet or. Aminata Mbari Sow, Modou Diop.
Nguuru Sénégal bëgg a jël matuwaay yu bees lu jëm ci wàllu utum or, te loolu nag ñu nemmeeku ci wàllu Kédougou ak Tambacounda.
Nga xamee ni bii tey industrie minière bi ñëw na Sénégal, am na ñu trouver peut-être de l'or, dem na ci yoo xam ne peut-être taxu koo sori. Orpaillage bi non seulement dafa yokk, waaye même ni ñu koy jëfee dafa changé. Loolu nag dafay indi problème parce que dëkk boo xam ne bii peut-être 2000 personnes moo ci nekkoon. Su ma jëlee kaaw Diabougou, mooy dëkk bi nga xam ne amoon nay problème daaw. Rapidement bi gars yi trouvé indice yoo xam ne peut-être société minière bi moo ko wane, nit ñi ñëw nañ fa multiplier par 10, maanaam ña fa nekkoon jóge nañ ci 2000 nit ñëw ba 20,000 nit. Xam nga loolu neexut ci benn l'espace loo xam ne li mutul at.
Bërëb yooyu ñuy ute or nag dañ fa fekk ay sénégalais, waaye tamit ay doomu Guinée ak ñeneen ñuy jóge ci yeneen i dëkku Afrique. Nguuru Sénégal gis ne niñ fay liggéeyee méngoo wut ak yoon, ba pare dafa bëri danger.
Problème yi muy indi nag dafay toll foo xam ne fii il faut nguur ji jël ci ay responsabilités am, parce que déjà jur na fa ay problème insécurité, am na fa ay morts yoo xam ni des fois c'est très suspect. Donc loolu lépp li ñu bëgg a jël ay matuwaay pour définir kan moo war a nekk orpailleur, Lan la ñuy accepter ci orpailleur, définir également or ba nga xam ne bi dañ ko fay jëlee, fu ñu koy jaayee, pour que aussi nguuru Sénégal mën ci tirer profit, parce que bu amee problème sécurité, ñun ñoo fa yóbbu ay nit. Donc war na également xool activité bi lan la ñuy indil, pas uniquement ay problème.
Nguur Sénégal fas yéene andi ay coppite yokk ko ci code minier bu 2003. Bokk na ci jafe-jafe yi ñuy waxtaanee mooy jafe-jafe yi industrie chimique du Sénégal di jànkonteel. Ci noone Aly Ngouille Ndiaye xamle na indien yi nga xam ni ñooy actionnaire majoritaire ci ICS yooyu daañu dugal ci lu bëri ci xaalis ngir jàppale liggéeykat yi, waaye tamit jàppale industrie boobule.
Ñu jàll ci leneen, wax nag ci climat bi, ndax ci Ndakaaru léeg-léeg ñu gis ni bis bi mën naa jékki-jékki tàng, jékki-jékki sedd. Loole nag mu doon loo xamante ne nii ANACIM nee na li ko waral rek mooy Sénégal, mooy Dakar ni mu tegoo ci maanaam géej gi, maanaam position bi nga xamante ne am na ko ci géej gi. Loolu nag moo waral tey mu tàng, suba mu sedd. Waaye gis nañ ni climat boobu noonu muy changé, am na ñoo xamante ne baaxul ci ñoom. Nafissatou Sylla, Youssou Baro.
Léeg-léeg mu tàng, léeg-léeg mu sedd ci benn bés. Ñu bari nag xamuñu ni mbir yi demee, waaye am na lu ko waral.
Liy jógee ci biir géej gi dafay indiwaale ngelaw goo xam ne dafa xaw a sedd. Loolu moo xaw a indi temps bi mel fi mu ne nii. Léegi ci kaw loolu tamit am na leneen lu ci dolleeku, mooy que ni niir yi dañ fi xaw a bëri. Ci biir journée bi mën na sedd, jékki-jékki mu tàng. Loolu des fois ci pendant la journée nii, bu ñu demee ba ay booru naaj bi génn, yenn saa yi niir yi dañuy xaw a commencé di dem, asamaan si di gën a leer. Léegi asamaan si li muy gën a leer, rayon soleil yi dañuy mën a ñëw egsi ba si suuf. Bu ñu egsee ba suuf rek, tàngaay bi day commencé di ñëw.
Ngir kii nga xamante ne xam-xamam màcc na jëm ci jàngat jaww ji, nekk ci Agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie, li ni mel nag, léeg-léeg mu tàng, léeg-léeg mu sedd, ñi mu gën a soxal mooy gox yi féete ci littoral bu Sénégal.
Mooy boo jëlee Saint-Louis, jël Dakar, jël Mbour, jël Ziguinchor, ñi nga xam ne ñoo féete ci wetu géej gi, ñoom ñooñu lay gën a dal, ndax ñi nekk ci biir dëkk bi ñoom ñi ngi yëg tàngaay ba léegi. Tàngaay bi fi newoon moo fi nekk ba léegi, donc foofu dafa tàng ba léegi. Lu ci mel ni ay Tamba, Matam, ay Linguère, foofu dafa tàng fi mu ne nii. Jamono yi li ñu waroon am mooy tàngaay boo xam ne day laal dëkk bi yëpp. Loolu mooy tendance bi fi mu ne nii ci jamono yi.
Ñi temps bi mel nii nag arrangé wul ñu bëri, te ci situation yu mel nii war nañu jël ay matukaay.
Surtout mag ñi nga xam ne dañoo seen at dafa bëri, wala xale yu ndaw yi, lu ci bëri moom da leen di dal ba mu des fois mooy indi rhume yi nit yi di am. Yooyu des fois da koy indi, te des fois tam mën na atteindre asthmatique yi, da leen di xaw a sonal.
Li muy tàng di sedd saa su nekk ci benn bés, at bu nekk dinañ koy nemmeeku. Sénégalais yu bari nag xamuñu lu ko waral, ba tax na ñu jàpp ni di saytu météo saa su nekk doon na lu war.
Nafissatou Sylla, jërëjëf. Ñu jàll ci xibaaru biti réew yi. Njiitu réewum Amérique di Barack Obama taxaw na tey ngir dimbali kilifa yi nekk ca Nigéria ngir nag ñu xeex waa Boko Haram ak ñooñu nga xamante ni fëkkoon nañu leen di ay xale yu jigéen yuy jàng ci lycée. Loolee nag mi ngi xewoon 14 ci weeru avril, ci la ñu fukkoon xale yu jigéen yooyee. Seen lim toll ci 276, waaye 53 jot nañu rëcc. Takk der ya ñoom ñoo ko xamle. Am na nag 11 xale yoo xamante ne tegati nañ ko. Loolu nag mi ngi xewee ci guddi ko 5 fan ci weeru mai bi ñu nekk. Ba tey ñu daal ci tuumal waa Boko Haram, di kuréel googee nga xamante ne nag moo ëmb ay way fipp di xeex naan dañuy jihaat. Loolee tax na nag ba réewum États-Unis noppi ngir gunge kilifa yi nekk ci Nigéria ngir ñu gën a xeex lu ni mel. Ñu dem ba Afrique du Sud, lu toll ci 25 million ci doomu aadama nag ñi ngi ci mañ gàcce ya di wote nag ngir tabb ndawi réew ma. Ñooñe nag buñ ci jógee itam daañu fas yéene tabb ki nga xamante ni moom mooy jiite réew ma du yàgg lool, muy réewum Afrique du Sud. Lu toll nag ci 2 weer gis nañ ni parti boobee di ANC daanaka mi ngi nekkoon ci ay jafe-jafe, ci ay xayma yoo xamante ne sax def nañ ko muy jamono yi 100 boo jël 62 nee nañu nag la ñu daal di mbébét ne war na koo mën a gagné ak ay nit yoo xamante ne bëgg nañu ko. Waaye ba léegi parti boobee di ANC ak njiit la di Jacob Zuma ñi ngi jànkuwuteel ay jafe-jafe. La ñu ko tuumaal moom njiitu réew ma bokk na Ci wàllu gex yori nu mu la neexee, waaye tamit yor boo xamante ne dëppoowul ak yoon, ñàkkum xëy ma ak tamit nit ñi nga xamante ne nii ñi ngi leen di faat saa suñu xëyee ak ay manifester yu tar yu ñu fay amal saa su ne. Ñu dellusiwaat ci biir réew mi, wax nag ci yaatalug tey ji. Waxoon nañ ko ci courant buy jógee ci jant bi la ñu ko jagleel. Loolee nag tax na ba nguurug Sénégal am mbébét ci fexe ba jëfandiku gi daal 100 boo jël ñu xayma ko ci 20. Loolu nag mooy li nga xamante ne mbébét la bu nguur gi am fii ak atum 2015. Ñu ànd ci ak Ibrahima Kamara, Pape Khali Ndiaye.
Courant bi ñu mën a jëlee ci jaww ji mbaa naaj bi di énergie solaire mën naa doon saafara ci ñàkkum courant bi.
Gouvernement bi teel na jóg ci loolu, ndax signé na benn contrat bu ñuy wax contrat de performance, boo xam ne day wane gouvernement bi naka lay gunge Senelec, mais Senelec aussi yan résultat la war a indi ci 3 at yi pour que nit ñi wóolu Senelec pour mën a liggéey ak Senelec.
Askan wi mënees nañoo sax jëfandikoo lii di panneau solaire yi ci seen biir kër yi, ba sax bu ñu si desalee mën a jaay Senelec.
Ñu jënd panneau solaire yi seen kër, mën nañ ko installer, mais dafa am ay standards yu ñu war a respecter, te war nañoo mën a ñëw ci Senelec, discuter ak Senelec pour xool ñoom bu ñu buggee jaay li ñuy wax seen excédent, bu ñu jëlee lu ñu soxla ba pare, lu des li ñu bugg ko jaay Senelec, il faut ñëw discuter ak Senelec pour xam nan lañ ko mën a jaayee. Ci loolu am na loi, am na décret, am na sax formule li ñuy calculer prix bi. Donc mën nañu toujours discuter ak Senelec, jaay ko Senelec, wante mënuñu ko jaay keneen. Donc Senelec du ñàkk ci chiffre d'affaires parce que boo ko consommé, keneen mën na ko consommer. Senelec dina réduire ay coûts de production.
Fiscalité bi ak yeneen i jafe-jafe yi nit ki di jaar ba jot si am ay coppite yu su nguur gi amal.
Defaat nañ aussi ñaari décret moo xam ni décret yoo xam ne day wone ñaata la ñu war a jëndee énergie bu jógee ci énergie solaire wala énergie éolienne. Léegi décret bu des moo di loolu, naka la ñuy fexee ba gunge ñiy bëgg a investir ci énergie solaire.
Afrique am yaakaar si courant boobee di bàyyi ko ci jant wi ngir mën a dékku bépp jafe-jafe ñeel wàllu suqaliku.
Ndax askan wi mën di jëfandikoo courant boobee di bàyyi ko ci jant bi, ndax lu mën a nekk la. Loolee daal mooy li nga xamante ni Sénégal am na ko ci mbëbët, waaye loolu faaw nag kër gi di Senelec lëkkaloog ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci lu ni mel. El Hadj Mamadou Moussa Thiam, moom secrétaire permanent la ca njëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu courant bi, moo yëkkati yooyee kàddu. Ñu teewlu ko ak Ibrahima Kamara.
Teg nañ kam ay jéego yoo xam ni ci année 2017, donc fii ak 4 at, 5 at, dinañ am yeneen jumtukaay pour togg électricité. Ci jumtukaay yooyu donc naaj bi ci la bokk. Donc bëgg nañu bu ñu àggee ci horizon boobu 2017, maanaam ci téeméeri, bu ñu jëlee 100, 20 yi dina jógee ci énergie solaire, maanaam ci énergie bu jógee ci naaj bi.
Ñu daal di des di wax ci loolee ba tey, ndax gis nañu itam ci mbedd mi, rawatina ak ci tali yi, lu bari lu ñu gis ay poto lampe courant yooyu ci jant bi lay jóge. Loolu tax na ba askan wi daal di ko rafetlu bu baax a baax, waaye tamit ñi ngi ñaax kilifa yi ñu def seen kéemtalaay kàttan ba wërale ko fépp ci Ndakaaru, rawatina ak ci réew mi. Bintulum Thierno Laurent Mendy.
Ay lampadaires solaires ñu leen di faral di gis ci Ndakaaru, ci quartier yu bakkane yi wala sax ci quartier yu ëpp nit yi. Njëriñu panneau solaire yooyu bari loolu ndax dafay taataan leeru jant bi ngir ñu mën ko jëfandikoo ci guddi gi. Loolu nag askan bi rafetlu ko bu baax.
Quartier Ouakam bari na fi, quartier yëpp moo ko bari. Ba Almadies yëpp bari na bu baax. Waaw, kenn dégguma mu ngi wax affaire lamp yi si mbedd yi baaxul.
Comme que dëkk bi amatuñu comme courant bu doy, man li ma gis si loolu, maa ngi gis ne comme xaw nañu arrangé quoi si town bi. Am na ñuy tàkk, mais des fois am na yenn yoo xam ne day am problème si town bi, mais loolu moom ça dépend si gouvernement bi rek, ñoom la quoi, mais daal arrangé nañu.
Lampe yi mu ngi tàkk et puis booy xool moo ëpp sécurité quoi pour ñi nga xam ne dañuy déplacé wu des fois guddi bi ak oto itam quoi. Ouais, bon, je vois que ne baax na, amul problème daal.
Ci gis-gisu askan wi, leer gi jóge ci jant gi mën na wàññi bu baax pollution bi yenn courant yi di ñu jox. Loolu tax sax ba ñu ne waruñu ko yamale ci lampu mbedd yi rekk.
Lampe solaire yi baax na si mbedd yi, baax na si kër yi.
Yëpp mu ngi électricité bu baax, dara manqué wul. Si sañ sax ñoom dolli ko bu baax, dolli lamp yi bu baax si mbedda yi, dolli ko ba bu baax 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 baax.
Waaw, bu ñu sañoon moom am ko suñu kër yi, te incha Allah yaakaar nañ ko incha Allah.
Comme ñun dañuy am suffisamment de kii quoi, soleil ici à Dakar, donc war nañ ko mën a exploiter quoi, ba yokk solaire yi si yeneen gox yi.
Askanu Ndakaaru gis bu baax seen bopp ci énergie solaire boobu, tax ñuy ñaax état bi ak mairie bu Ndakaaru mu baral projet électrification wu mbedd mi te di leen ñaax ñu yaatal ko ci biir réew mi.
Bintu Lum, jaajëf. Ñu ànd seet li yéen kaay xëyandoo ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Le Monde ab journal la bu nekk ca France, fa la Macky Sall fàngaamoo di wax ngir bëgg àdduna dégg ko. Observateur nañu juróomi poñ la fa njiit réew mi waxtaan ak journaliste tubaab bi. Benn ca bokk na ci li askanu Sénégal yàkkamti réew mi dox te bàyyi doxantu ba. Beneen bi di mbirum Hissène Habré mi ñu war a atti, ba ca topp di doomi Sénégal yiy jeet ca guerre ba ca Syrie. Beneen ba ca topp di mbirum Centrafrique ak fitna ja ñu fay dund. Juróomeelu poñ bi di mbirum Karim Wade. Ca moomi le mbir, Observateur nañu la ca Macky Sall wax moo di ku ko ciy wax waxi accord politique di déggoogu lale ci politique diggam ak Abdoulaye Wade, tooñ nga ko, tooñ nga réew mi. Accord politique amu ci. Sud Quotidien nañu ni ko Macky Sall waxe sax moo ñaaw, ndax nee na di ci wax waxi accord politique xàmmewu ko dagg aw saaga teg ko ci kaw justice réew mi. Réew mi Quotidien, njiit réew mi Macky Sall ci waxtaan wi mu séq ak Le Monde, yéenekaay bi xëy ci jukki as lëf, bokk na ci mbirum accord politique bi ñu ne dafa dox diggam ak Abdoulaye Wade ci mbirum Karim Wade. Macky Sall ne loole amu ca te du ca am. Walf Fadjri moom xëy dellu si waat ci kàddu yi Macky Sall yëkkati ci mbirum Karim Wade. La mu ca wax moom journal bi moo di médiateur yi di ñi ci doon dox tànki jàmm, Macky Sall damm na seeni tànk. Le Soleil moom it xëy ca wax ja mu di li Macky Sall wax ci mbirum Karim Wade moo di kenn mësut a gis accord politique di déggoogu lale ci wàllu politique ci mbirum yoon. Journal ba mu demoon di fa wax mbirum bien mal ak di topp gi ñuy topp teranga ju lawul, fitna ja am ca Syrie, mbirum Hissène Habré ak mbirum Karim Wade, mu di Le Monde. Le Quotidien xëy ko tënkal waxtaan wa ci ñeenti kàddu: Macky parle au monde populaire. Mel na ku naan ko bu waxul ci looleet dina wax ci leneen, ndax wax ngi ñëw. Élection locale yeeg ni ci parti bi di APR ak coalition ba ñu ko boolee doxalee ci investiture yi, yéenekaay bi nañu bari nay lees waxul yu ca am. Ubbil journal bi, am na ci parti yu kalaate, am na ci liste yu forclos, bari nay bizarrerie yu ca am. Waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar, yéenekaay bi nañu la di scandale ci wàllu investiture yooyee, ñoom ñoo yenu jonkolonko gi. Observateur ne ko local yi ren ci investiture yi ak pëccëxoo gu mat sëkk moo ci am. Ca Louga, waa parti socialiste ñoo fa lëngoog waa fekkee ma ci boole di xëccoo ak Benno Bokk Yaakaar. Ca oogoog coow la fa xewoon, Observateur nañu am na ci ñeenti nit yu ñu jot a jàpp ba dugal leen ci kaso bi, am ci yeneen ñaar yoo xam ne ña nga leen di wër. Mody Sy mi responsable APR ca diwaanu Matam ne ñu ci Le Quotidien la am ca Matam amul fenn. Macky Sall li mu doon wax moo di patrie avant parti, waaye Matam la fa am moo di le parti contre le parti. Président de la République Macky Sall am nay ministre yu muy waaj a dàqe ci gouvernement bi. Xabaar baa ngi ci Direct Info. Yëral xët u njëkk journal bi, ministre ya ñan ak ñan la. Journal bi nañu Anta Sarr la jëwriñ game wàllu femme, Cheikh Bamba Dièye mi ñu dénk communication, Serigne Mbaye Thiam mi amee éducation, Abdoulaye Baldé Bibi mi ñu dénk plan, Ali Aydar mi amee napp gi, Pape Abdoulaye Seck Seck Ndaanaan mi ñu dénk agriculture, Khoudia Mbaye, Mbagnick Ndiaye jëwriñ game wàllu sport, Abdoulatif Coulibaly mi ñu dénk promotion bonne gouvernance ak Mary Teuw Niane. Abdoulaye Wade, Observateur nañu ca Guédiawaye la ñu ko doon xaar, waaye ci diwaanu Pikine la ñu ko mujj gis. Yéen kaay bi nañu ba mu fa demee ay jege ñaaleem la doon seeti, jot na faa maye 5 million. Walf Fadjri nañu Abdoulaye Wade daa dem di fëgg kër yi, buntu kër bu nekk mu dugg fa nuyoo. Direct Info nañu li ko dar démb ci mbooloo ca diwaanu Pikine kenn xamul nu mu toll. Fi mu toll nañu fekkante ji ca lamp ja, ñu fekki fa kan? Triple S doomi Double Less moo di Balla Gaye 2 ci kombam diggam ak B50 di Bombardier. Ca lay wax Balla Gaye 2 ne waa sunu lamp, Bombardier amul pexe, fu mu jaar dana xeex ak man te dana bëre ak man. Te Bombardier nañu bàyyi xel leen moo di ba fi mu nekk nii musutam adversaire bu mel ne man. Mbëri ñuy bàkkee ne dóorkat la. Balla Gaye 2 ne waa sunu lamp ku ci jàkkaarloog man dafay mel ne dóor yi da lay réer. Balla Gaye yemul foofe, ne wax na ba tontu Cheikh Yérim Seck mi génneeb lii wër di ci ŋàññi lamp jeeg ni muy doxee. Wax ji gudd gàtt, li doomi Double Less ji Triple S di Balla Gaye 2 tontu Cheikh Yérim Seck moo di Cheikh Yérim na tëj gémmiñam.
Mohamed Ndiaye, ñu di ko jaajëfal bu baax. Ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti, cant ak ngërëm ñeel na leen. Jaa ngeen jëf ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias.